Sëñ bi daa ubbi ko a'uuzu billahi teg ci bismillah, sant Yàlla mi nga xam ne moo màgg te ñaan ko mu dool teraanga boroom ker yu dëll yu sell yi ma yonant bi, Yàlla dolli ko teraanga moo mbokkam yaak saxaabaam ya nga xam ñoo daan dàq réer muy sore sori, gindi ko ba noppi di dàq réer ci ñi ci des. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak képp koo xam yaa ngi jéem a aw fañ awoon, moo xam ku xam la bañ di ko laaj wala ku xamul bay laaj. Moo teg ci ne yow sëriñ bi nga xam ne dangay xarit di nijaay boole ci lii de mi ngi bàyyi ko ci sa doom ji nga xam ne xam na ci boppam gàttu jéego ak xel mu nëx, xel mu ñàkk sell, xam na ko ci boppam. Sa doom ji moo leen nuyu nuyu bu tedd tedd boo xam ne lim ëmb ci ormaal ak màggal mënee su koo melal, mënee su koo takk. Ak li la yëgal ne la la nga bindoon jëme ko ci man te bokk ci gën jaa rafeti ak fayante, bokk ci gën jaa rafeti wax, jotoon naa ca bu wér a wér, waaye booba daa fekk ma tab ja tab ja goo xam ne daanaka demoon naa mënumaa xàmmee guddeeg bëccëg ndax rek tab ja metti. Waaye ba jotee itam amoon naa ci yitte lool, amoon yéene yi tontu la ca la nga ca wax. Sëñ bi ne ko Yàlla noonu Yàlla dollee boole jéggal li nga ma njëkk a laaj ne lu tax buñ dee jàng alquran di njëkk a wax ak muslu mel ne a'uudu billahi minash shaytaani rajim, doo caa teg bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko jullit ñëpp day ñoo maase ci ne boo dee jàng alquran da ngay njëkk muslu door a tudd bismillahi rahmaani rahim. Dëgg la sax addis ba ne mbir mu am solo mu ne buñ ko tàmbaleewul bismillahi rahmaani rahim day ñàkk barke mbaa barke ba du mat. Addis boobu bu wéree itam teewul daal li jullit ñi maase moom mooy dañuy njëkk a wax a'uudu billahi minash shaytaani rajim, maanaam njëkk ak muslu ak nuñ ko mën di waxee, door wax bismillahi rahmaani rahim. Ndax jëmm ji bala nga koo solal di ko takkaayal danga koy fóot ba mu set, door koo waajal nag, door koo takkaayal. Ndegam nag muslu gi seytaane daa taxaw taxawaayu fóot ba mu set, bismillahi rahmaani rahim taxaw taxawaayu takkaayale ci ngëneel ak mbaax. Li ñuy wax sangu ba set mooy jiitu solu. Kon wax yi nu gën a ne xam ci wolof mën nga ne kon nee na ko daal dañuy wax ne sangu ba set mooy jiitu solu, waaye kenn du jekki-jekki di soloo ko waaj te fekkul nga sangu ba set. Te nag muslu gi seytaane mooy taxaw taxawaayu sangu ga ba set. Bu ko defee nag teg ca bismillahi rahmaani rahim doon nag solu ga ak takkaayoo xeeti ngëneel ya. Mu ne ko mbaa nga ne da ngay njëkk a jiital wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla, doora dëgmal nag yàllay kese kese. Te muslu gi seytaane ak lépp lu dul Yàlla moo taxaw taxawaayu wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla. Wax ga nag bismillahi rahmaani rahim daal doon ak dëgmal Yàlla. Mu ne ko boo bëggee lu gën a wóor sax mën nga ne li tax ñu jiital muslu door a tudd bismillahi rahmaani rahim mooy muslu gi daa mel ne rek nga taxaw ci bunt ba fëgg yëglu bala ngaa jàll, ba ñu jekki-jekki na yulub, xanaa yëglu ba yëg la Nga xam ne mën ngaa jàll nga door a jàll. Ndax ku dikk ci buntu buur doo jekki-jekki ne julub, faaw nga laaj ndigal bañ la jàll sil. Xanaa sax buntu keneen nit koo xam du buur, lay teggin mooy doo jekki-jekki dugg, da nga yëg lu njëkk bañ ne bismillah. Mu ne ko te làmmiñ moom li ci ëpp day faral di wax lu koy tilimal, mel ni waxi caaxaan mbaa sax dóor, wax lu yëllul daal. Kon nag su borom bëggee jàng alquran day wéeru ci Yàlla, ñaan ko mu musal ko ci lépp lu bon ak lépp lu lor ju mën a bàyyi ko ci seytaane, ak it làmmiñam woowee set ba mën a dugg ci diyaaleeg boroomam. Ndax ne seytaane moom ku Yàlla musalul ci moom rek mu yóbbe la lépp luy ak perte ak lépp luy ak yàqule. Ku Yàlla musal ci moom nag nga daal di am la nga bëgg. Moo tax ne ñi am xam-xam, ñi amub cër ci Yàlla nee nañu baat boobu te mooy baatu muslu bi, ñi jege Yàlla ca la ñuy jaare, ña ragal Yàlla ca la ñuy jàppandu, ña tooñ te bëgg a dellu ci la Yàlla gërëm ca la ñuy jàpp, ña dem ba nar a alko buñ bëggee mucc ci alku ga ci baat boobu la ñuy dellu, muy baatu muslu bi. Ña sopp sax Yàlla ba mel ne kuy wàqanteeg moom wax yi nu kafak mboosóor sax du tee rek dañuy ubbi ko muslu googu, a'uudu billahi minash shaytaan rajim, door caa teg lañ cay teg muy déeyaale. Te mu ne sax Yàlla moo ne sóoratu naxli, fa ida qara'ta alquran fastahid billahi minash shaytaani rajim. Mu ne ko nag li ñuy wax naa fa ida qara'ta, isa boobu day sart ndeem, fastahid joojee day mel ne mooy tontu la. Te mooy dañ daa wax naa sart bu nangamee moo daa jiitu tontu la, kon nangam am door caa topp. Mel ne mu ne la xeet li ma ci lu ma def dépasse tey jii, nga ne ko boo ma fekkee ca faay liggéey day ma jox la dépasse tey jii. Kon xam nga sart bi mooy mu fekk la ci barab ba ngay liggéeyee, tontu la mooy nga jox ko dépasse bis boobee. Mu ne ko nag dañu wax ne kon faaw rek ñëw ga ca place ba ma war a am ba noppi joxe ga dépasse door caa topp. Mu mel ne kon fii da ngay jàng alquran ba àggal, ndax loolu mooy sart si, doora ñaan nag Yàlla musal la. Mu ne ko loolu di noonu lay tëddee, waaye fa isa qara'ta alqur'ana duñ ko firee ne ci dëgg-dëgg boo jàngee alquran, dañ koy firee fa isa qara'ta boo nammee jàng alquran, fa isa aradta qira'ata alquran. Te mu nekk loolu kat taawil la goo xam ne siiw na lool, lu bare bari ñu koy jëfandikoo ci ay barab yi barab, daanaka ñëpp marché ci ne isaa jaag lam dugg da nga fay nattale aratta, fa isa aratta boo bëggee. Ne ko fii nag ba tey noonu la mel, dañ koy firee ne soo nammee jàng alquran na nga ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane, su boobaa kon lënt moomu daldi deñ. Mu ne ko it ni baatu alquran ñëwee fastahid tëggub istafxala day mel ne ak sàkku, maanaam booy ñaan Yàlla musal la nga ne astahidu danaa sàkkoo musloo billah. Ne ko boo dee xool ci saahir rek ni alquran waxee ne fastahid, day mel ne kon nga wax astahidu billahi min ashaytaani rajim mooy gën a dëgër.
Nga wax a'uudu billahi minash shaytaani rajim. Mu ne ko waaye nag bi delloo ci nett li ba ni ko yonante bi waxee ci addis ba moom dane Jibril ci boppam moo ko wax ni ñuy musloo, te mooy a'uudu billahi minash shaytaani rajim, te Jibril ma ngi ko jëlee ca xalima ak Yàlla gaag alluway mahfuusi Yàlla joojee. Moo tax nag kon wax gi a'uudu billahi minash shaytaani rajim moo gën a dëgër ci nettali bi, donte sax li gën a dëppoonteeg yox bu alxuraan moom mooy ñu wax astahiidu te bañ a wax a'uudu. Mu ne ko hadis ba daa wax ne yonante bi ne li ma Jibril njëkk a sax ca moom tàmbalee ñëw ci man mooy jiital muslu a'uudu billahi minash shaytaani rajim, teg ca bismillahi rahmaani rahim, teg ca nag iqra bismi rabbika allazi xalaq jooju nga xam ne nee nañ moo njëkk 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 wàcc ci alquran. Sëñ bi nag ne ko sa laajte bu njëkk foofu laa yemale tontu li, maa ngi dellu di sant Yàlla di ko gërëm ci li mënu xéewale ci lu fés ak ci lu làqu. Sëñ bi ne ko yow xarit bi tey nijaay, gannaaw bu ma ñaanee Yàlla dolli ma nekkal te it mu dolli laa nekkal, danga ma laaj ndax kuy naafila te di jàng ay saar ca naafila ga day def buy tàmbali naafila ga wax a'uudu billahi minash shaytaani rajim, teg ca bismillahi rahmaani rahim,
Di def nag bu taxawaate ci beneen ràkka itam ubbi ko a'uudu billahi minash shaytaani rajim tegaat ca bismillahi rahmaani rahim. Bu àggee ci aw saar nag mu ne ko xanaa kon day wax rek ci njëlbeenu saar wa bismillahi rahmaani rahim te bañ caa boole a'uudu billahi minash shaytaani rajim. Nga xam ne kon njëlbeenu saar wu àgg moom niñ ci bindee bismillahi rahmaani rahim ci kaamil bi noonu la fay jànge bismillahi rahmaani rahim ca naafila ga te bañ a baamu nag a'uudu ja. Mu nekk kon kuy wetar nga xam ne bu weesoo fatiha ja dana ca teg yetti saar muy lixlaas, falaq ak naasi. Kon day wax bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu lixlaas, wax ko ci njëlbeenu falaq, wax ko ci njëlbeenu suuratu naas, wala bu waxee bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu saaru lixlaas rek du jar mu di ko baamu ca njëlbeenu falaq ak naasi. Noonu la ko laaj bëgg mu jox ko ci leeral.
Sëñ bi ne ko li ma ci wax day muy tontu Yàlla nag moo xam dëgg-dëgg mooy boo dee xool almudawwana téere bi nga xam ne ñiy toppatoo fiqhu Malik dañ ko jàpp seen sukkandikukaay, boo dee xool téere boobu nam waxee ci zahir moom mooy bu julli ga dee naafila moom wax ga a'uudu billahi minash shaytaan rajim ak wax ga bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëkk ngay tàmbalee jàng fatiha la, moo xam ci gannaaw fatiha ja la, moo xam ci njëlbeenu wenn saar dong la wala ci njëlbeenu ay saar yi saar mel ne bu dee wetar, moo xam day ci biral moo xam day ci yelu. Na mu doon waxe ci zahir daal moom mooy noo ko bëgg rek dagane nana.
Wax ga a'uudu billahi minash shaytaan rajim ji ak bismillahi rahmaani rahim ji ndegam naafila rek la moom manees na ko ci ba nga kàbbaree laata ngay jàng fatiha. Gannaaw boo jàngee fatiha itam bala ngaa tàmbali saar wa ba tey noonu la neexee baamuwaat yaar yépp, wax a'uudu billahi waxaat bismillahi, moo xam da ngay yelu moo xam da ngay biral. Amut
Lu ñu ci wax ci defal nangam, bul def nangam, ba nangam ak nangam, noo ko bëgg rek ma ne ko noona. Moo tax ne booy jàng Muxtasaru Xalil na waxee wajaasat ka taxawudin bi naflin, ni baat yi dikkee rek wane na ne mbir mi noonu la, noo ko bëggee defe ko na. Mu ne ko nag boo dee xool ci alxut bi moom dafa leeral ne booy naafila di wax a'uudu billahi ji da nga koy yalu, waaye sib nañ nga biral ko wax ko ca kaw. Te da ko waxoon léegi ne ko moo xam ci yalu la moo xam ci biral la, a'uuzu jaag bismillahi ji ñooye moo noo ko bëggee rek mën na naa demee. Waaye mu ne ko nag alxut bi moom na waxe mooy muslu gi boo koy wax ci naafila da nga koy yalu, daañu sib nga biral ko. Te mu ne boo dee xool na achabri xiit yi waxe itam daa ànd ci loolu, mooy dañ koy yelu moom muslu gi a'uuzu billahi ji te bañ koo biral. Ci takk-takk nag kon mën ngaa jàpp rek ne ci yoonu Maalik daal booy julli julli farata dañuy sib nga wax ca a'uudu billahi minash shaytaani rajim mbaa bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëlbeenu faatiha la, moo xam ci njëlbeenu saar la. Waa Maalik loolu mooy li dëgër ci seenum ngir, te moom la sëñ bi wax ne lañ ca gis mu gën caa wér nañ ca jàpp.
Bu dee ci naafila mënees naa takk ne daal li ëpp a jëfandikoo mooy boo dee naafila, ndegam naafila moom day doon ñaar sëlmal ñaar sëlmal, njëlbeenu ràkka bu ne boo taxawee ba wax allahu akbar da ngay wax a'uudu billahi minash shaytaani rajim, teg ca bismillahi rahmaani rahim, door a jàng fatiha. Boo jeexalee fatiha nag saar wooy jàngaat te tàmbalee ci njëlbeenu saar wa nga jàngaale ca bismillahi rahmaani rahim ni ñu ko bindee ci kaamil bi. Bu dee nag suuratu baraa ba tey moom bul ci waxaale bismillahi rahmaani rahim ndax amut ci kaamil bi. Nga xam ne kon njëlbeenu ràkka ba mooy boole am a'uudu billahi ji ak bismillahi ji, waaye boo xasee weesu fatiha ji moom saar wa ca mën ci tegaat da ngay jàng rek bismillahi rahmaani rahim nañ ko bindee ci kaamil ba doora jàll ci njëlbeenu saar wa. Te bu dee ci baraa nag moom boo jeexalee fatiha bëgg a tàmbalee baraa itam bul fa indi bismillahi rahmaani rahim ndax amut ci kaamil bi.
Nu fàttalee foofu nag ne fiq dafa bari ay wuute lool lool. Kon nag taalibe bi nga xam ne daa bëgg a topp ndigalul sëñ bi, bu déggee ñu wax ko la nga xam ne moo gën a wér ca yoonu al imaam Malik mi sëñ bi toppalu, day jàpp ca loola te amuk maandu nag bañ a diingat keneen. Bu gisee keneen muy defee neneen mbaa muy waxe neneen itam mu xam ne rek boroom xam-xam yi seen wuute yërmande la, waaye moom la cay waru garam mooy fexe ba xam rek lu sëñ bi topplu mu xam ko te topp ko, daal di maandu nag ci lépp lu bokkut ak loola. Niki ba ñu nee ci yoonu Malik sib na ngay julli julli farata ba ngay jàng faatiha nga ciy jàngale bismillahi rahmaani rahim, loolu mooy li wér ci yoonu Malik. Teewul nag am na ñu nekk ci yoonu Malik ba noppi te du tee ñuy waxaale bismillahi rahmaani rahim, wax ne ñoom dañuy seet ne Malik soo waxee bismillahi rahmaani rahim tam day wax rek ne lu ñu sib la, beneen ngaa def moo gën. Te al imaamu Shafii moom day wax ne bismillahi rahmaani rahim mënta ñàkk, mel ne boo ko waxul sa julli day yàqu. Ñu ne nag julli koo xam ne ñoom ñaar ñëpp nangu nañ ne wér na, ñoom moo leen gënal
Julli goo xam ne kenn ci ñoom ñaar daa wax ne wérut, yàqu na. Lu mel nii moo waral lu bare bari ñuy wax ne bu dee ci yoonu Maalik nangam moo ca gën a wér mbaa nangam lañ ca sukkandikoo, ndax bëgg rek ñuy moytoo diingat keneen koo xam ne dana bokkut ak moom aw yoon wala noo bokk sax wenn yoon wi, waaye am na xalaat yu mu topp yu bokkut ak yenu topp nun.